Tey jii kon fitna amoon na ci pegg gi aéroport bi nekk ci Dakar, aéroport Léopold Sédar Senghor. Askan wi nga xam si ñoo dëkkee foofee te ñu duppee ko Terme Nord, ñoom ñi la ñoo doon laale ka takk dere, jàpp ne nag dañu fa bëgg a nangu seen suuf su nekk foofee, ab promoteur ko bëgg a def. Loolu nag gannaaw fitna bi nga xam si nag amoon na fa tey jii, nee nañ dund nañ fa ay jafe-jafe. Am na sax soxna soo xam ni dafa wan noon lor doon mucc, mujjee kon ñàkk bébé ba. Am na itam keneen koo xam si lottu na ba ñu rawale ko l'hôpital. Fatoumata Diop mi moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ca téléphone bekk ndongo ka.
Manifestation yi bi ñu commencé, gendarme yi dañoo jël ay lacrymogène di gazé population bi, mais gazé wuñ ko ci manifestation yi, man dañ doon gazé ci biir kër yi. Femme bi mi ngi nekkoon en état de grossesse, mu nekkoon ci terme presque, ñu gazé kër googu mu xëm. Léegi ñu bëgg évacuer femme bi, indi oto gendarme yi ne ñett oto bi du accéder foofu noonu. Il a fallu que ñu jël ko ci beneen kër, xoola ku nekk ak état de grossesse, ñu jël la ci beneen kër pour mën la évacuer, am feneen fu la jaarale. Loolu nag moo xaw a yàgg, xëy na xam naa ba mu mujj dem ñàkk doom bi, ñàkk mu ñàkk doom bi.
Fan la ñàkkee doomam?
Je crois c'est à l'hôpital ah.
Léegi am na beneen xale tamit buñ ni fi mu toll nii mi ngi ci ay jafe-jafe.
Waaw, bu nekkoon dans le coma, bu nekkoon dans le coma au niveau de l'hôpital.
Xale ba ñaar at la am?
Xale boobu xale la de, liir la, il paraît sax. Comme le ministre de l'intérieur woote na, ñu dañoo bëgg dem waxtaan ak les autorités compétentes dans ce pays, ñu mën noo jàppale ñu def ay infrastructure fu mel ni un poste de santé, fu mel ni un école, fu mel ni marché. Loolu la ñuy ñaan fu ñu jàppale ñu def ko foofu noonu. Waaw, le préfet nee na yëgu ko woon. Kon ñii ci ban base ak kan moo joxe ay instruction ba contingent? Wallaay monsieur Diop, waroon nga ñëw ba gis fi.
Am na ñu ci tegoon loxo.
Waaw, am na ñu ci tegoon loxo, mais après mujj nañ leen bàyyi parce que le ministre de l'intérieur woote na.
Docteur Abdourahmane Diouf mooy ministre bi ñu dénk alam bi, environnement, ci nguur gi ñu nekk. Moom mi la nag daal dinay wax ci wàllu yoon. Mu jàpp ni nag warul am xàjj ak seen njaaxaanaay la war a tëdde. Mu jàpp itam ne yoon dina am, waaye nag bu mu nekk yoonu parparloo. Jàpp na itam ne njiitu réew mi di président de la République jiitewul parti, waaye nag am réew lay jiite, muy ña gañeek ña ko voteeloo nag ñëpp. Mu daal di nag gis ni faw réew mi ñu daal di maase wanaasu ba noppi baalo ngir nag tabax réew mi. Docteur Abdourahmane Diouf yëkkati kàddu yi ci émission La Vérité bay am ca télévision nationale wala sax rajo ba. Ñu teewluy kàddoom.
Dafa am message boo xam ne àdduna moom la ñuy lancé.
Mooy ban?
Ñun ñu war ci dund. Mooy président de la République Diomaye Faye wax na ko, ma feddali ko. Moom, il n'est pas le président d'un parti, c'est le président du pays. Les questions de justice sont importantes, waaye war nañoo mën a baale. Tekkiwul na nag du ñu def justice. Dinañ dem justice ba mu jeex, waaye justice boobu mënul tax ñu jël benn Sénégalais teg ko ci beneen Sénégalais. Dëkk bi toll na ci niveau de fracture boo xam ne kër goo dugg, dëkk boo dugg, nit ñi am nañu haine. Nit ñi, li may wax souvent, ñi ngi macérer les rancunes et les rancœurs. Dafa jot pour ñu am dëkk boo xam ne dafay décoller, génn définitivement de l'espace des pays les moins avancés. Ñu baalante, jéggalante ci yeneen yi. Ku ci nekk nag au niveau individuel mën nga réclamer yaay baale baale woo. Loolu c'est une responsabilité individuelle, mais la responsabilité du président de la République, et je pense et je l'appelle à prendre ses responsabilités, et je sais il est en train de les prendre, mooy bëggul dëkk boo xam ne dafa féewaloo. Mënuñu nekk Sénégal dëkk boo xam ne da ngay ñëw régime bi gagné, nga nekk opposition, boo ñëwee opposition nga fayu ci ñi ci nekkoon. Après boo paree, ñi nga xam ne ñoo lay remplacer fayu ci yow. Mais ba kañ, ba kañ? Cela veut dire que ñun on n'aura jamais le temps toog bâtir une nation, bâtir un pays.
Qu'est-ce qu'il faut faire?
Tàppe xol yi. Encore une fois, justice dina am, te justice bu soobee Yàlla day am, mais justice warul nekk fayuntoo. Et on ne doit pas demander au président de la République d'appliquer une justice des vainqueurs boo xam ne moom dafay taxaw ne kii laa far ak faraluma kële. Ku mu neex mën nga ko def, parce que ku nekk li nga dund yaa ko xam, et nous respectons ça. Mais président de la République nañ ko bàyyi mu nekk à équidistance de la justice. Président de la République te moom waxal na ko boppam, rôle am du mooy jox ay ordre justice, rôle am du wax justice jàddal gauche wala jàddal droite, rôle am mooy boole Sénégalais yëpp. Depuis bañ ñu falee, man en ce qui me concerne, j'ai pris mes responsabilités. J'ai dit que fii amul peuple 54%, amul peuple 46%. Bu ñu xesee ba fal la, mandat impératif amul Sénégal. Ñi la fal ak ñi la falul, ñi ànd ak yow, ñi àndul ak yow, ñi ànd ak sa projet, ñi àndul ak sa projet, ñëpp nga jiitu. Te ñun dañu bëgg président de la République Bassirou Diomaye Faye jàpp ci loolu, ñu avancé.
Kàddu yi docteur Abdourahmane Diouf yi mu yëkkatee ko kon ca RTS. Gannaaw ba itam PCA bu APIX di Lansana Gagny Sakho daal dinay bind bataaxal ngir nag naqarlu bi lépp génn. Mu jàpp ni nag warul ci waxtu woo xam si nag jeexi jaaxa dafay am. Mu daal di gis ni kon Pastef dañoo war a daal di gën a taxaw, su ko defee nag moytu nit ñeek li nga xam si moom la ñuy mel ni kuy bay jëmale ci seen bopp. Daal dinay nag Kon ñaawlu li nga xam si moo di génn bi ministre Abdourahmane Diouf daal di def niki tey ji. Ñu wëyal wax ci Papa Djibril Fall, moom itam tey ji doon namal janloog taskatu xibaar yi. Député bi bàyyiwul dara, dal na bu baax ci kaw nguur gi fi nekk. Wax na ci dossier ASER bi mu gis ni nag faw mu daal di koy leeral ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, ndax nag gis ni bari na lool lu lëndëm. Réew mi tamit mu daal di jàpp ni dafa sëngéem ci bépp boor, tax mu gis ni génn bi Ilimaani Jawriñ ni def ni ki démb jékkul, jaaduwul. Papa Djibril Fall la ñuy teewloog RFM.
Pour la première fois au Sénégal ñuy wax déguerpissement te waxuñu recasement. Man yóbbu woon 5 milliards yi nga xamante ni moom la ñuy distribuer ñiy toj, ñi daan toj réew mi di lakk réew mi, mais joxoon 5 milliards yi waa Touba, wala ñu yóbbu ko Bakel, wala ñu yóbbu ko feneen ak feneen, wala ñu jox ko mécaniciens yi, wala ñu jox ko sëriñ daara yi, moo ma gënal. Mais comment tu peux te permettre yow de prendre 5 milliards pour damp sa waa parti ci xaalisu waa réew mi? Lii bu dul mal gouvernance xawma lan la. Je ne parle même pas nag du scandale de l'ASER. Moo tax Pape Mahawa Diouf, bu leen jàpp ne dañoo ñàkk ay charge moo tax ñu bàyyi ko. Dañoo xam ne Pape Mahawa Diouf bi ñu jàppoon, dossier bi bu ñu ci xuusee musiba am. Te effectivement loolu mooy dëgg. Loolu moo tax man j'ai pris la responsabilité en tant que parlementaire de demander une commission d'enquête parlementaire. Mais li gën a yéeme ci li ma wax léegi ci premier ministre mooy am na loo xamante ni ngor mayewu ko, jom mayewu ko, kersa mayewu ko. Tuddoon na fi ab xiifam, waxoon naa ko, ñu koy ñu naan dañ koy challenge. Tudd na fi ay ab feebaram naan yaram wee diis. Réew mi ñëpp la seen yaram diis, réew mi kenn wérut. Nee naa la fièvre de la vallée du Rift baa nga ne di rey sa bopp. Yow, on t'a mis dans les meilleures conditions. Jamais un premier ministre n'a eu autant de privilèges, jamais on n'a eu un premier ministre avec autant d'honneur. Mais loo ko jox du doyal, loo ko jox mu laaj leneen. Laaj na bakkan, laaj na deret, lépp jox nañ ko ko, laaj na kees gi, jox nañ ko ko. Mais léegi lan la bëgg? Diomaye démissionné la bëgg, wala El Malick Ndiaye démissionné la bëgg? Lan la bëgg? Yow, comment tu peux dire man du ma dem conseil des ministres parce que sama yaram dafa diis, mais au même moment j'ai la possibilité de recevoir la majorité parlementaire? Moom dafa jënde le parti sur la patrie, te booba ba tey loolu lay def. C'est un homme clivant, c'est un homme clanique, il privilégie le camp, le clan sur la patrie. Du ngor, du jom. Sénégalais yi nekk ci jafe-jafe yii, nga naan le 8, ñu foog ne lu ne ngay wax, kenn xamut looy wax, nga naan damay daje terra meeting, mais bët bu rusul day toj nag.
Kàddu yi député Papa Djibril Fall. Pape Malick Ndour wooluwaat nañ ko suba ca gendarmerie bi nekk ci Colobane, waa section recherche, bu 10 heures jotee. Moom mi la nag bi mooy ñetteelu yoon bi nga xam ne si nag dal nañ koy woolu bi nguur gi fi nekk falook léegi. Keroog àjjuma sax njëkkoon nañ ko woolu laataa ñu koy garde à vue. Guddi gi ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram. Kàddu yoo xam si nag da ko yëkkati woon ci farandooy Farba Ngom keroog ba ñuy ñaxtu. Loolee la ñu gis ni am na ca ay lënt lënt. Waa APR nag naqarul nañ ko, gis ni nag dañoo singili Pape Malick Ndour te itam teguñu ko ci yoon. Saourou Sène mi porte parole adjoint ba lañ ciy teewlook Ndongo Ka.
Lu ñu bett la, parce que Pape Malick Ndour woowoon nañ ko, déglu ko, libéré ko. Te dama jàpp ni ñi defoon liggéey boobu ba wax ko mu ñibbi, ñooñu rek ñooy gérer état wu Sénégal ba léegi. Lan moo changé diggante boobu ak tey ba ñu woowaat ko? Ñun xamuñu ko. Wante nag en tant que membre de l'APR, mais bien sûr dinañ suivre affaire bi, dinañ suivre la situation. Li ma bëgg a préciser rek mooy gis nga xoqatal bi mënuñu empêcher ñu wax lu ñu xalaat ci réew mi nu muy doxe, parce que démocratie boobu la ñu xam. Kenn mënul xaar ci ñun ñu noppi pendant que le Sénégal souffre, pendant que nit ñi nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nit ñi nekk nag, à chaque fois que de besoin, occasion bi saa yu amee dinañ ci wax.
Bii mooy ñetteelu yoon ñu woolu ko moom Pape Malick Ndour ca gendarmerie section de recherche ci diiru ko weer rek. Jàppoon ne tamit convocation bi fi ñu ko annoncé yemoo ko ëllëg bi nga xamante ne nii premier ministre Ousmane Sonko def na déclaration. Gisoo ni dañ ko bëgg a neexalee Ousmane Sonko ngir daal dee fexe ba meram gi daal dee giif wala?
Xam nga bu ñuy gouverner par les réseaux sociaux di déglu lan la gars yi di xalaat ci lu ñu def nii, ay situation yu mel nii rek ñooy am. Waaye nag dama jàpp ni du Pape Malick Ndour rek la ñuy chercher humilier, mais c'est la République. Bu dee nag ay nit ñooy joxe ay instruction, keneen jóge fële joxewaat yeneen instruction ba yu mel nii di am, wax dëggam Yàlla dañu rusloo Sénégalais yi, parce que du foofu lañ leen di xaar. Fi ñu leen di xaar mooy jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais tey am nañ ko ci marasme économique bu ñuy dund, mooy que gouvernement bi chercher à trouver des solutions par rapport à ça. Du bavardage au quotidien. Nit ñi ay actes yu concret la ñuy xaar ci gouvernement bi.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ñu wax ci transfert d'argent yi ak taxe yu yees yeeg secteur bi ni mu ñàkkee kaaraange. Loolu nag yitteel lool ñi nga xam si ñoo ca nekk, waaye itam ñàkk waxtaan gi nga xam si itam dañ koy nemmeeku ci diggante kilifa yeeg dogal bi nga xam si dañ koy jël ci wàll wi. Tax nag ñuy woo nguur gi ñu daal di nag bañ a yegg foofe, nekk nag mbir moo xam ne dañ koo sàkku ci ñoom. Union des distributeurs et prestataires du Sénégal, ka leen jiite di Mamour Cissé, lañ ciy teewloog RFM.
Ko wax insécurité, sa xel dina dem ci cas d'agression yi nga xam ni bari na lool, te ñun ñii ci wàllu xaalis lañuy liggéey. Beneen bi ci des mooy que ni l'État a proposé benn loi boo xam ni dafa jëm ci wàllu taxation, dafa jëm ci wàllu taxation. Ci biir taxation boobu aussi, ñu daal di woo ñi nga xam ni suñuy naataango lañ, muy ay experts en fiscalité, ñu daal di waxtaan ak ñoom uniquement pour permettre lépp loo xam ne dafay suttikoo ñu mën a joyantewaat suñu bopp, joyantewaat li nga xam ne moom moo dëng ci ay doxalin ak yu mel noonu, waaye di participer tamit ci développement réew mi. Par rapport à ça, li tax ñu dajale li nga xam ne mooy les 102 membres de l'UDPS, boole leen ak experts yi, mooy que dañoo gis ni problème mu d'impôt dafa nekk loo xam ni c'est un problème fourre-tout. Quand on dit que c'est un problème fourre-tout, c'est un problème boo xam ne ñun mënuñu ko cerner. Des fois nga gis ñun ñii ñu demander un inspecteur des impôts ci suñu taxawaay ci lenn, waaye moom sax mënu la expliquer clairement li nga xam ne moo nekk suñu warluwaay.
Ñu utali Jagle, dëkk la bu nekkee ca commune bu Toubacouta. Foofee askan wa fa yeewoo ñoo génnoon doon yëglu, ndax ne nag 12 weer a ngi nii di atum lëm moo xam ni daanaka dañoo am jafe-jafe ndox mu ñu naan. Loolu nag moo tax ñuy sàkku ñu gestu leen, ndax ne nag lu gàtt gàtt seen commune boobee ëmb na 13 dëkk wala sax lu ko ëpp. Aminata Goudiaby.
Doxu ñaxtu lañu def ci naaj bu tàng jër. Askan yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci lu ëpp 10 village yu féetee ci commune bu Toubacouta, ñoom ñoo doon def doxu ñaxtu boobu ngir laaj ndox. Forage yu jagle bi nga xam ne nag moom moo nekk ci commune bu Toubacouta te doon leen jox ndox, moom moo paan boobaak léegi ëpp na at. Cheikh Senghor moom jagle la dëkk.
Ñàkkam ndox mi dafa métti. Suñ forage bi, teen bi moo ŋàcc, waaye lii teen bu ŋàcc la. Nguur rek ñoo ci mën dara, ci nguur lañ ci yaakaar ñu jàppale ñu ci. Ñu jàppale daal ñu jël te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla, coono bi métti na, nañu jàppale te Yàlla tax.
Lu ko dalee jagle ba Limaan, jaaree ko ci Sandikoli, Medina Sangako, Sanc Bera ak yeneeni village yu féete ci commune bu Toubacouta, foofu yépp askan wi sonn lañu def lot loolu. Saa yu ñu xëyee daanaka wër am ndox mu ñu naan moom mooy nekk seen liggéey, te loolu nag góor ak jigéen ñoom ñoo ci yam. Jeanne d'Arc Sambou Sanc Bera la dëkk, moom nag bàjjenu gox la.
Jigéen boo gis tey, boo demee hôpital bopp bu metti, suba boo demee hôpital dënn bu metti. Lan la bekañ? Bu dee état moo ñu war a indi ndox, nañu indi ndox bi. Forage bi ku ne gis na ko. Lu ñu bëgg mooy solution bi nañu. Paa yi doon toog ci kër yi ak maire yi màgget yi doon toog ci kër yi di xaar seen ngoro yi di leen rootal, paa yooyu ñooy takk léegi charrette di dem rooti. Léegi nag ñun loolu ñu nar koo dund la bekañ? Teen yu bëri sax dañu daanu ci nawet bi. Fan la ñu jëm?
6 weer ci ginnaaw, kilifa yi digoon nañ leen ne jafe-jafe ñàkkum ndox mi daañu ko lijjanti, ndaxte dañ ni woon système transfert ndox mi nga xam ne moom la ñuy jëlee Ndiayène Moussa Ndiaye yóbbu ko Foundiougne, bépp village bu mu romb rek daañu fa yóbbu ndox. Ñoom nag jagle ci yoon wi la ñu nekk, waaye nee ñu ba léegi digle ministre de l'hydraulique boobu ñoom gisaguñ ci dara.
Forage bu Ndiayène Moussa Ndiaye buñ koy heure inauguré, ministre bi dafa waxoon lu leer: bépp dëkk boo xam ne tuyau bi jaar na ci kawam, dëkk boobu day am ndox. Et pourquoi pas? Lan moo tax ñun ba léegi mënuñoo am ndox?
Forage yu jagle bi nag nga xam ni li mu boot ci ay village ëpp na 10 ak ay amu, nee ñu dafa màgget, ndaxte buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoom ñoo doon def doxu ñaxtu bi, nee ñu atum 1985 lañ ko tabax. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Matam la ñuy utali, wax ci baykat yi ceeb yi nga xam ne nag ñi ngi wàññ li nu yàqule ren ji ak nag waame bi amoon foofee. Ñu ni lu gàtt-gàtt kon 3000 hectare daal dinay kon dem, te itam nag la nga xam moo ca jot a ràcc, gis na ni du am melokaan wi gën tax nag ba fii ñuy xultu. Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu wi nga xamante ni askanu Dandemayo ñu ngay xaar moto pompe yi war a bawoo ci gouvernement bi leen war a jàppale ba ñu pompe ndox mi mu génn ci seen ay dëkkuwaay, baykatu ceeb yi ñu ngi wéy di recenser ñiy yàqule ci mbënd mile. Ci waxtu wi ñuy àddoo, xayma nañu lu xaw a ëpp 3000 hectare tool yi nga xam ni mu nga ca biir ndox mi, te nag ci zone de production yi yàqute yi ñu ngi wéy di ko recenser. Mamadou Kane di njiitalu kuréelu baykatu ceeb yi fare ci diwaanu dexub Sénégal gi di fëgg gémmiñam di alerter nguur gi.
Waaw, métti nañu lool lool sax, parce que yow koo xam ne li nga yaakaaroon béy am loo lekk, am li nga am loo ci kii moo yàqu noonu lépp, loo ndox nangu ko, xam nga jafe-jafe la. Mën na indi sax yi nga yaakaaroon ci dund. Bu fekkee lépp ndox mi nangu na ko, yow mën ngaa nekk ci jafe-jafe, surtout di xiif. Te encore périmètre bi dafa yàqu, parce que ndox mi day yàq lépp. Dafa laaj.
Ñu defaraat ko. Là aussi ñu ngi ñaan nguur gi ak SAED ñu réhabiliter les périmètres comme ça di yoo am problème. Encore bëgg nañu dem contre saison, fokk conditions yëpp mën a réunir pour ñu mën a def ñu dimbali ñuy sinistré.
Situation bi ni campagne agricole nawet bi nekkee ren ci diwaanu Matam soxal na lool askan wile, ndax nag li des ca tool yett ndox mi laalu ko sax ay picc yu bare ñoo ciy daanu. Mu di ñaari njombe ci bopp baykat yi fare ci diwaanu Matam ci jamono bi nga xam ni nguur gi doon baral ay jéego ngir kon mën a réussir autosuffisance en riz. Muy xewee nag ci ab diwaan bi nga xam ni lu ëpp weer a ngi nii bi njombe gi tàmbalee amul benn jéego bu
tukkee ci waa ministère de la santé di leeral itam ne jàngoro ji des vallées du Rift moom am na 28 doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan. Ba fii itam am na 324 cas yoo xam ni kon daal nañ koy amee bañ leen di toppandi fële ca Louga nag ñi nga xam si ñoo ko amee kenn ka ca Dagana la nekk, ka ca des ci diwaanu Sakal. Dañuy woyal wax ci wàllu wér-gu-yaram utali bi la yoon Touba ak ñi nga xam si nag ñoo di waa Pastef ya fare foofe dugal seen loxo nag ci octobre rose bi ak xeex li nga xam si moo di jàngoro jinu duppe cancer ak li nga xam si nag moom lañ cay daal di sàkku. Pape Mbaye Diaw.
Pastef bu Touba daal di lëkkaloo ak centre d'imagerie médicale Asna Khadim jóg nag ngir xeex canceru wenn ak canceru butitu njurukaay. Loolu ba moo waral nag jigéen ñu bëri ñu daal di leen di jàppale ngir ñu mën leen a dépister jëm ci feebar yooyu. Alioune Kébé nekk directeur général centre national de la fonction publique locale et de la formation di sàkku ci jigéen ñi ñu gën a farataal dépistage yi.
Ñun chaque année mooy dañuy am waxtaan boo xamante ni conférence lay nekk, sensibiliser jigéen ñi ci tawat soosu di cancer du sein ak yeneen forme cancer yi, mais surtout accompagner leen ci ñu mën a dem defi échographie mammaire, mën a def mammographie. Ci di toll na ci 125 au total, donc chaque année dañuy bëgg mu yokku.
Docteur Mamadou Thiam nekk responsable centre Asna Khadim moom it noonu la gisee, mi ngi sàkku ci jigéen ñi ñuy teel a dem kër docteur ngir def seeni dépistage.
Les cancers du col de l'utérus bi nag moom am na vaccin pour xale yi nga xam ne entre 9 ak 14 ans dañ leen di vacciner, mais cancer du sein moom amagul vaccin. Donc lépp loo mën mooy nga prévenir. Prévenir bi si njëkk mooy chaque mois jigéen bi xool weenam. Donc su si gisee loo xam ne waru ko gis mu dem hôpital. Fekkente ne nii du octobre rose, mammographie ñu ngi koy defee 30 000, échographie mammaire ñu ngi koy defee 20 000. Léegi Alioune bi mu ñu sollicité ñu am yéene jàppale ko mu toucher plus de femmes aussi, dañ ko gën a wàññi pour moom.
Sensibilisation ak kit de dépistage yi nga xamante ni joxe nañ ko jigéen ñi, loolu Pastef Touba daf ko def rek ngir ñu gën a mën a xeex canceru wenn ak canceru butitu njurukaay. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ñu daaneele ca Cilmaxa wax nag ci Lat Dior Ngoné Latyr Diop mi nga xam si kon tey jii la ñu ko doon fàttaliku, mu di kon 139eelu anniversaire am bi nga xamee ni jóge na fekk léegi, moom héros national bi ñu daal di koy suul ca Deqale. Tax nag ña fare foofe di sàkku foofu nga xam si moo di xabru ba ñu gën ko defaraat, ndax nag jaar-jaar yi nit ki jar na ko. Waa dëkk ba itam porox ndollu nañ ca ngir wax seeni jafe-jafe. Cheikh Anta Diop.
Fàttaliku Lat Joor 139 atam bi mu tëddee ci suuf ak léegi, ñu ko doon amal fii ci Cilmaxa Mbaakol, bërëb bii ñu ko denc di Déqale. Fii askan yu bari woon nañ lool, nee nañu Lat Joor ku am fit la woon, ku bëggoon dëkkam la woon, amoon ful ak fayda, ba tax ndaw ñi war nañoo mën a roy ci moom. Sayer Diop bokk ci sëti Lat Joor yi.
Lat Joor Ngoone Latiir Diop ñoo def hommage ci moom ni Lat Joor li ko ñoroon rek mooy réewam. Bu ñu nee réewam nag booba mooy Kajoor. Kon amul sikk sakka ni Lat Joor fii lañ ko denc ci Deqale. En tout cas ñun famille am, ñun AGN dañuy confirmer ni fii lañ ko denc, fii la bëgg daal état bi lu muy def mu def ko fi, vraiment jàppale ñu pour le développement de la zone.
Kii di maire Cilmaxa Cheikh Ibra Ndiaye dugal nañ ci porox ndollu ngir ñu fexe ba defaraat fii Lat Joor tëdd tey ak musée bi. Te tali bi jóge ngaay Cilmaxa ba jàll ba Déqale, nguur gi war na koo defar ngir nit ñi di mën di ñëw fii ci bërëb bi di fi taataan.
Muy jumtukaay yoo xamante ni dana mucc ayib, dana méngoog jamono. Bu ñu diggee ci mausolée bi, am na ku ko wax ci délégation bi, des na lu bari des na, mais monsieur le ministre dinañu waaye dinañu delluwaat suñuy kàddu yóbbante ci commune Thilmakha ak commune Darou Marnane yëpp que ni liñ fi wax yëpp dégg nga ko, doléance majeure nañu fexe ba mausolée bi ñu defar ko ba nga xamante ni dina mucc ayib, mais également yoon wi nga xamante ni ñu ngi koy jàmbat aussi.
Kilifa yi bari woon nañ lool fii ci Xale ñaax nañu ndaw ñi, nee nañ nañu fas jom, roy ci li fi Lat Joor bàyyi woon, fexe ba téye xeej bi, liggéey ngir seen réew, gëm seen bopp te bañ di nekk al toppe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu dooree ko ak football, xew-xew week-end bi di classico bi ca Espagne, ñu amal ko kon ci dimanche bi. Real Madrid daan FC Barcelone 2-1. Kylian Mbappé moo njëkk a dugal, moom sax raté na penalty ci match bi. Fermin Lopez moo égalisé pour waa Barça. Ci ginnaaw sa Jude Bellingham daal di dugal bii bu tax kon Real Madrid am ndam ci match bi. Ñoom sax ñoo jiitu ci classement Liga bi, ëppale 5 poñ FC Barcelone mi nekk ci ñaareelu place bi. Ci Angleterre, Tottenham dafa dem daan Everton 3-0. Everton kon ci 11 am Iliman Ndiaye ak Idrissa Gana Gueye, ñoom ñaar yëpp bokkoon nañ ci. Pape Matar Sarr bi dugg ci ñaareelu période bi moo dugal ñetteelu but bu Spurs yu Tottenham. Arsenal mi jiitu ci championnat Angleterre dafa daan 1-0 Crystal Palace bu Ismaila Sarr, moom nekkoon na titulaire ci match bi. Aston Villa daan Manchester City 1-0. Ca France, FC Metz ak doomu Sénégal mi daanu daan bu métti sax seen diggante ak Lille, 6-1. Benn but bu Metz am ci match boobu, doomu Sénégal moo ko dugal di Ibou Sané. Yehvan Diouf nekkoon ci camp yu Nice, ñoom dañoo fekki Rennes daan leen 2-1. Rennes mooy équipe bi Habib Beye di entraîner. Mory Diaw moom it nekkoon ci camp yu Le Havre, ñoom ñoo daan Auxerre 1-0. Ñëwaat suñu réew, waxtaanee championnat bu football waroon door kon ci week-end bi, waaye dañ ko pousse ba week-end bi di ñëw. Équipe bu bees bu Ligue Pro bi ne mbébétam mooy fexe rek ba xeex lépp luy violence ci stade yi. Nan lañ mën a def ba am ci ndam? Ñu laaj ci xalaatu suñu naataango di François Diouf bu Journal de Dakar.
Tolérance zéro moom la ñuy wax chaque début championnat, moom la ñuy dégg tolérance zéro, mais bu ñu demee ba si càppaandaw ga, moo xam match yu mag yeeg wala match yu enjeu yi, chaque fois dañuy gis ne day déborder. Te lii indi débordement bi mal, bu débordement amee, sanction yi dañoo lóor. Man loolu laa mën a waxee, sanction yi dañoo lóor. Dem au lieu ñu dem si ay sanctions, si ay retrait de points, wàññi ay points, wala sanctions yi financières yi, ñu fëgg si poche bi, fëgg bu diis. Boo defee noonu di nga xaw a wàññi yenn xadar yi. Beneen bi mooy violence bi tamit si kàddu la njëkkee. Fii da ngay gis entraîneur bu perte wala président bu clubam perte, muy wax wax ak di wax waxay dënd, di ko jëmale si arbitre wala mu koy jëmale si beneen équipe bi, mel ni yow bi xamoon ni lii benn match rek la, yeneen match yaa ngi ñëw, mën nga gagner, mën nga perte, mën nga match nul. Donc violence boobu, foog nit yi, foog club yi, acteurs yi di may jàmm arbitre yi. Arbitre yi dañuy juum, d'accord, mais arbitre yi juum ñu jëmale ko si benn boor. Arbitre yi bu juum di am, club bu nekk fii nii mën nga fi sa tàkkusaan si juumukaay, si arbitre buy juum ko si benn boor. Arbitre yi bu juum di am, club bu nekk fii nii mën nga fi sa tàkkusaan si juumukaay, si arbitre buy juum. Donc nuñ ko comprendre noonu, dinañ xam ne bu ñuy ñëw dañuy ñëw pour gagner, mais buñ match nul baax na, buñ pertee tamit ñu xam ne noonu la, ñu dem defar waat, remettre en cause, remettre en question seen bopp et non ñu remettre en question tout le temps arbitre. Loolu si violence yi la bokk, te loolu si lu ñu war xeexal.
Ñi yëngu ci wàllum tàggat yaram ci commune bu Diama, li ñu bëgg mooy ñu tabaxal leen ab tribune bu bees ànd ak toilette, waaye tamit grille de protection pour seen stade bi. Ñu wax kon seen bébét boobule bi ñuy amal final zone 9 bu Mbane. Ñu déglu parrain bi di Mohamed Fall ci micro Mamadou Diagne.
Stade bi nag, boo leen ko gisee, mairie bi moo ko fi taxawal. Donc moo lamb poosam defar stade bi, muy terrain clôturé bi ngeen di gis. Lu tax nag mu nekk benn stade bu am ay manquement, mën nañ ko expliquer, parce que boo leen gisee, au niveau de la commune de Diama dafa am sept zones, muy zone Yàlla, zone Takagagne, zone Thiagnaldé, zone Mbundoom, zone Débiti Guet ak zone de Dandé Mayo ak zone Mbawar. Te zone bu nekk bu fekkee dafa bëgg am stade clôturé, day xaw a métti. Moo tax bu fekkoon comme genre Ross Béthio la bu nekk ci benn place, bu boobaa li mun li nga investir ci ay millions ci yeneen zones yi, mun nga ko boole def ko stade. Donc loolu moo tax mënuñu maanaam am possibilité boobu. Mais nag moom mi ngi def ay jéego en rapport avec l'État du Sénégal pour ñu fexe ba ñu mën a yeggali yenn urgence yi nga xamante ni ñoo fi nekk par rapport ak clôture yi nga xamante ni pour supporters yi ak toilettes yi ak yeneen ak yeneen. Yooyu tamit ñu ngi ci lancé un appel à l'État du Sénégal à travers le ministère des Sports pour ñu accompagner la commune de Diama, pour xam ni commune de Diama commune bu potentiel la, bu am solo, te seen maire ñeme na laal ci poosam dugal. Donc ñu accompagner ko ci yenn fonds de dotation yi pour que ñu mën a régler yenn problème yi.
Mohamed Fall kon nekk parrain zone 9 bu Mbane ci département bu Dagana. Fii lañ yem ci sport weekend, ci kàddu gi Youssouf Bodian, di leen jaajëfal ci déglu bi.